Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Ñu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko bëgg ko lool.
Waaw Fatou.
Ça va?
Ça va, na nga def?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Mais namoon naa la nag.
Waaw, gis nga de, yow mi may doon dégg sa tur tout le temps, tout le temps, tout le temps. Nga yor say xeetu baax baax nekk ci koñ bi di ko joxe di ma tëb, ma ne waa lu xew.
Waay di ñëw naa fi mais fekkuma la fi.
Waaw, man am na ay jamono nekkuma fi woon.
Waaw, xëy na noonu la.
Mais léegi moom ñibbisi naa.
Dëgg la kay.
Ba pare dégg say xeetu baax baax. Ah, tissu yu baax yi ngay jaay ci koñ bi.
Maa la ko Maa la wax lii def ba mu baax.
Man loolu faa ma sàjj ci. Du yoon. Léegi nag dama laa woo parce que ki war a jënd tissu yi léegi mu ñëw, xam nga rek mbiru jigéen. Ah, muy borom teraanga nag. Maa la wax loolu, di agent immobilier bu mag ci dëkk bi.
Cey lii.
Terrain yeeg immeuble yi nga gis yu bëri, ah, moom moo la koy jaay ba pare tabaxal la ko, yor xaalis lool nag. Léegi damaa bëgg lu jar 50 000, nee ma 100 000 francs, nangu naa.
Wax lii man rek.
Lépp loo yor ci couleur, na motif yi bokk rek, couleur yi wute, tegal dina ko jënd. Moom nag macha Allah dafa yeween waaw.
Man rek.
Léegi bu ko yërëm daal.
Fatou.
Ah.
Loolu rek. Ba ko ci man.
Xam nga yow jigéen nga.
Laa ilaaha illallaah, maa gaaw ci yooyu.
Ak yor teraanga ndeysaan. Te soo gisee ne doo ko foogee, dafa simple.
Ah.
Waaw, dafa simple. Ah, des fois doo jaay Ndeye Ndiaye.
Ndiaye des fois dama fi ñëw mu jël samay bagage, xool xool wëlbati, xam nga.
Yow la daa bëri caprice. Balaa moo jënd.
Te man moom yooyu moom doxuma ci.
Ah. Ndeye Ndiaye dafa bëri caprice de.
Man sama xeeti baax baax.
Non, dégg naa ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, na nga def soxna si?
Ça va bien.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ça va bien.
Ça va.
Ani Fatou?
Fatou Kiné mu ngi ci biir.
Maa ngi ci biir.
Waaw.
Samay xeeti jasneer rek ak samay xeeti boroode.
Dégg naa ko.
Salaamaaleykum.
Ah, maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ah, kii lañ Waxtaanee.
Ma chérie.
Ci loo ne?
Naka mu?
Maa ngi nii.
Ça va bien.
Léegi laa doon tudd.
Yaa ngi ci jàmm?
Di tudd say xeetu baax baax, di tudd waaw lu baax li ngay def ci dëkk beeg immeuble yeeg terrain yi, macha Allah.
Dégg nga, yow maa bëgg ba booy wax ci man sax da ngay xër.
Maa la wax loolu, yaa ma ko woon nag. Yor teraanga ba pare nag Anta. Te nag xoolal, yéene ma ko lool. Ba pare nee na nag, ah, instant yi su dëgëree ba dëgër ma nekk madame. Yaa ma gën a xam boobaa moom robe mariée bi, tissu bi yaa ma koy jaay. Léegi nag comme que ñëw na, balaa ma lay perdre loo sa temps nga génne tissu yi.
Man de fii de presque ay coupon rek laa fi yor.
Ah, waxoon na nga indi jasneer yeeg VIP yeeg yooyu.
Dama koo fàtte kër ga.
Soit brodé yeeg yooyu indiwoo ci dara.
Ma koo fàtte, ay coupon rek laa fi yor.
Chez mais moom mi ngi toog loolu lay xaar.
Xam naa beneen rek naa la indi.
Ah, moom doy na waar de. Te mënoo dem léegi nii ñëwaat léegi, moom dina la xaar.
Bagage yi kii yëgul, xam nga tabaski bi damaa dugal bagage yi, xam naa bala noo tabaski dina ñëw. Dama doon kii nii rek di wax nii rek di wax samay client ku bëgg commander affaire yooyu, mais presque bagage yu bari di ko wut.
Waaw, kon li ñu doon wax sànq nag pour bagage yi.
Bàyyi balaa noo tabaski dina ñëw bu sooba Yàlla.
Ah.
Bala noo tabaski dina ñëw moom kay rek ba ko sama loxo rek naa defanteeg moom lu baax.
Waaw.
Waaw, commande bi daal.
Voilà, bagage yu baax lay jaay chéri, bagage yu baax, tissu yu riche, macha Allah. Léegi su ñëwee rek. Waaw, dinaa la ko wax nga ñëw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, dafa baax mën a maye. Xool ndeysaan, xol bee yaatu. Waaw, kon bàyyi ma gunge la. Bañ laa téye.
Waaw, maa ngi dem.
Waaw.
Maa ngi dem.
D'accord. Chéri, maa ñëw léegi.
Waaw, ok.
Waaw, Anta, sa valise bi yaa ngi ko fiy bàyyi.
Ah, fàtte naa ko sax.
Yaa ngi ko fiy bàyyi, d'accord. May ma ñëw dégg nga.
Ok.
Anta.
Yow am na noo mel de, yow am nga jikko de. Yow su ma la xamuloon ne da nga am ay rab.
Yow nu ma mel?
Di changer nii, ñu wax li ñuy wax, nga jékki-jékki ëlbati affaire yi def ko leneen.
Fatou Kiné, bu ma fonk. Boo leen di maraan wala ngeen di dugg, dee leen jeex ci ki ngeen di dugg. Yow kii li muy palpité ka dang di def loxo ka kat kati lépp gisoo.
Yow kii dafa ragal nit, dafa complexe, noonu la mel.
Complexe lan la complexe? Kii danga kaa xamul, waaye man mii xam naa ko.
Man maa la ko gën a xam, man mii génn ak moom.
Mën naa nekk kii nga xam ne tubéy ba ci chemise ba ci caleçon bi mu sol sax, mën naa ne da koo àbb.
Waaw, yow nag am nga fit de.
Allo, waaw. Waaw, mais gars, yow loo may wooyee ni maa ngi kër booy bi nga nekk fi naan danga may woo. Yow wax nañ li ñuy wax ma ak yow, doo yam ci li ñuy wax ba pare. Waaw, mais xam nga ne sama portable dafa booy, wuy ma, wuy ma, wuy ma, man su ma xamoon ne lii nga may def quoi, man du ma teg ak yow benn deal quoi. Booy, xam nga la, xoolal, wuy ma, man maay taamu xool lu ma neex. Simis bu ñuul bi man arrangé wu ma, simis bu weex bi nga ma àll moo ma arrangé. Waaw, mais wuy ma, xoolal, wuy ma, kii dafa génn léegi mu ñëw. Instant bi damay bañ xam nga mu ñëw fekk ma fii may wax ay téléphone ak kenn xamul. Jàpp ci, maa ngi ñëw, su ma ñëwee ñu lijjanti li ñuy lijjanti maa ngi yow. Non, man ma yow xoolal, yow man maa ko def, yow man mi lay àbb, man mënoon naa àbb keneen, mënoon naa àbb Ibou Diop wala ma àbb keneen. Yow dafay am bu bon nga yow.
Wala da nga ko àbb.
Xoolal ne wax bi boo duggee ne ko ana Adja.
Kuy Adja?
A laaj ko ko moom.
Yow kay laa koy laaj, yow mi ko
Man ma wax la nag kan mooy Adja. Yaa barki démb laa ko fa fekk ñu futti ko ba mu set. Ba kon na ko ndeyam jure woon bu du woon man mii, yaa may dégg te ñu toroxal ko fa, laaj ko.
Waaw, man li wax dëgg la de, moom ay tuseem la yor te xaalis la soxla. Le fait que génnewu ko parce que am na lu xew. Xaaral ba ma dugg.
Ma chérie, naka mu?
Xam nga Adja?
Adja, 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 Adja.
Adja rek te mu njool, xees, jongama, macha Allah. Lu la fa jële? Xam nga Adja?
Non, yow yaa ngi may laaj, tontoogu ma la nga ne ma.
Non, xam naa ne xam nga ko, dama lay laaj lu la fa jële.
Si, xam naa Adja.
Lu la fa jële?
Waaye yow kan moo la wax loolu sax yow?
Loolu du débat. Li la fa jële moom laa lay laaj nii.
Bon, Fatou, gis nga Adja, suma histoire ak moom, su ma koy nettali fii laay fanaan, dafa gudd. Su ma sañoon nga bàyyi noonu ñu nekk ci leneen.
Du ma bàyyi noonu, maa bëgg xam.
Est-ce que xam nga ne Adja, terrain yi ma daan jaay yëpp, xaalis bi moom laa ko daan versé. Durant li may nekk ak moom yëpp, Adja di ma gëmloo ne ma man la bëgg, man la gëm, ndekete loolu dara nekku ci. À la fin ci laa xam ne man mii fii may investir du dara, ci laa bàyyi.
Sama jëkkër ji dama jàng. Xale bi maa ko bëgg. Waaye chéri waay. Entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, ci loo de?
Su boy lu bees? Ça va, toogal.
Bettu ma woon, xamoon naa ci li ngay ne.
Gis nga de.
Bëgg ay photo.
Moom di laa def nii. Yónnee sama jëkkër ji. Waaw.
Topp vidéo yeeg snap yi rek moo tax ma lay wun, maa fexe ba jot la.
Gis nga de, sama jëkkër ji laay photo nii pour envoyer ko ko.
Noonu la nag, dangaa jonge.
Gis nga.
Wuy ma, tey nag duma fi yàgg.
Ah bon?
Dafa am benn mission bu doy waar boo xam ne yow rek yaa ma si doy. Damaa bëgg nga wutal ma médecin.
Médecin?
Waaw, médecin laa soxla. Après naa la expliquer.
Ah, man de du ma dugg ci lu leerul te yow moom say mbir daa lëndëm.
Bu la neexee, xam nga bëgg wutal ma médecin rek, affaire la, après naa la expliquer. Yow lijjantil ma ko rek. Yaa ma si doy.
Man dama laa ñemewul de.
Ma may ragal lan la?
Ndax yow say rip rip man xejuma ci.
Wuy ma, defal ma lool rek, mën na nekk.
Baax na, kon ñëwal ma boole la ak sama borom clinique bi.
Lan?
Clinique.
Yii, baax na, dugg ñoom dugguma ci seeni bagage. Ñooñu dañoo prêter serment, wóorut. Wutal ma médecin yi nga xam ne xam nga yaa ma gën a xam.
Waaw, kon yow looy doyee médecin?
Ardo, bu dëgër bopp. Defal ma loolu.
Mu wutal ay waa clinique de dañoo prêter serment, wutal ma ñoo xam ne nii mooy loolu, ay médecins yi nga xam ne nii xam nga yaa ma gën a xam.
Jànk, man ñemewuma de te bugguma ko dugal ma fii ci benn tuuxi duna.
Gis nga Ardo, man kuy ànd ak man da ngay am fit. Yow ba ma la xamee ba tey mosoo am fit. Ñàkk fit moo tax ba nga demee ba France di ñëw fii indaale woo dara, potu tamaate sax topp la, maanaam àndaale woo tubaab du dara lu la topp. Man nag maa ngi fi Sénégal di lijjanti samay code ak samay dil.
Ok.
Yaa ngi dégg? Defal ma li ma bëgg. Balaa ñaar ñett duñu dégg.
Yow nga ñëw fii pour ma fajal la sa soxla ba pare ngay wëlbati ko di ma xas. Man namuma tubaab, man doyoo ma tubaab dara. Xale yu góor noir yi nekk fii saf bay bëgg a dee coofe mel nu leen neex, may dem di wuti tubaab pour lan? Lan mooy tubaab?
Mën naa nekk wala mënta nekk, médecin bi ma la wax.
Médecin jànk, jànk loolu dina doy waar de.
Anta jàppale ma boobu.
Ah, yàlla baax na, yàlla baax na.
Ah, mois d'avril nga juddu, ñeme nga poisson d'avril te loo ko jaral? Doo ñëw wane sa facette, wan ma yow la kan ngay jaay wiiri wiiri yu kenn xamul. Xanaa xamoon puce bi ñu identifié la, damaa légal, dëkk bi ñëpp a ma xam, nëbbatuwuma benn yoon. Moo tax lépp lu ma waay di defar wala lépp lu ma waay di wax rek nay doon lu leer, ndax dama ciy jotaat say information. Léegi lañ ma ko fi sottil. Ndekete yow yaay, yow sa wërsëg moo raw dex bu fer, yoroo ñaar dërëm.
Pourtant man sama rab sax ndox la. Sëriñ kii, sëriñ ma doon xoolal dana ma après sa wërsëg moo géej ñoo tolloo, xam naa ne day yàgg rek mais dina ñëw.
Ah, mais ñëwagul. Maa fi dul xaar. Yow li c'est que man détails yi moo tax xale jigéen dama leen a fan prêt à porter la ñuy wër, ndax vraiment mënumaa nekk ci xiif ak mar di ànd ak ku xiif ak pour lan, pour lan?
Oui ma Kiné, dama bëgg rek nga suturaal ma, comme que lépp feeñ na nag. Man xam naa ne carrément li ma def teguma ko ci yoon, mais defuma ko lu dul ngir bëgg la rek. Yoruma dërëm, billaahi wallaahi wataalaahi, yoruma dërëm, mais damaa ñëw man ko cas social laa, damaa bëgg nga def social te yàlla rek tax. Gis nga yére bii ma sol nii ba may ñëw, billaahi wallaahi, bu ñuul bi sax lañ ma waxoon naa ko sol, ma bàyyi fa bu ñuul bi ñëw jël bu weex bi. Gis nga silettement bii ma jiital nii nii, billaahi wallaahi wataalaahi, borom daf ko dafa fubbali ba ñëw simmi ko ma sol ko ngir rek dara dara lu dul sagu rek. Jàpp ci ngir yàlla te yàlla rek tax. Man yow rek laa bëgg.
Caissière bu toog ci keesam su encaissé benn client ba pare lan lay wax? Du au suivant. Jugal au suivant. Bi mooy sama dernier wax ak yow.
Waaw, mais yéen te du mi ngi nii léegi nan la ñuy def? Yéen bëggoo leen nit ki koo leen bëgg, il fallait que mu am dara, mais moom moo tax la ñun ñuy sol mbubb bu nekk. Jàpp ci waay yow tamit, may ma sama chance rek te yàlla rek tax. Jamono Fatou Kiné, kon damay dem. Gili gili ñu ma sóob rek.
Lii bu ma ko defaat de.
Dama lay xool dernier xool yi ma lay mujjee xool ci sama àdduna.
De avec ça ñu bëgg xale jigéen ñi fidèle avec ça koo ci yaakaar ne mooy waa ji rek, ah su ñëwee tuur la lëndëm. Lii tamit pour kañ? Ñun est-ce que dañu dee ci célibataire? Waaye lii ñii, waaye ñii est-ce que lii ñoom judduwaale la wala dalee na dab? Ñoom manque sincère daal moom neen duñ ko def daal chaque non man non mais góor ñi nii est-ce que ça va?
Eh, sama sëriñ. Sama sëriñ. Yow li lan moo la ko jaral?
Ci lan noonu?
Xoolal, gis nga li ngeen doon wax lépp ci saa bi mi ngi ci sama nopp bi.
Da nga doon yoon.
Xoolal, dama ne man ci kër gi laa bokk te ci kër gi laa dëkk. Fii laa toog di seetaan sama télé.
Waaw, mais waxal da nga doon déglu rek.
Gis nga yow ku matadi nga may nduroon. Yow luñ la waxal fii lu nekk rek yow yaa ko def. Gis nga leen na dinaa la ko xamal, gis nga nit da ngay gëm sa bopp ak ci lu mu mën a doon. Gis nga gëm sa bopp ak am fulla ak am fayda ci nit lay nekk. Yow li nga def lan moo la ko jaral? Wax lu nekkul ci yow, gëmloo jigéen loo xamante ni dara nekku ci. Ah, yow mënoo gëm sa bopp ak lu mu mën a doon. Lenn nag dinaa la ko xamal, gis nga ñàkk gëm sa bopp da lay yóbbee triande, da lay yóbbee dugg ci lu sa yoon nekkul, da lay yóbbee mën a wax lu amul.
Te nag leen dinaa la ko xamal, gis nga sa morom ya nekk ca kaso bee ci ay fen ak ci ay ñàkk fayda gënoo leen. Damaa bëgg na nga changer comportement.
Soxna si, nga baal ma, mais xale yu jigéen ñi ci boppam, dëkk bi parc an lañ ko jàppee. Mala bu mën sa morom dóor. Ñoom ci boppam ñoo bëgg ku leen di nax, bëgguñu kenn te Yàlla rek tax.
Ah waaye yow nga bañ a bokk ci loolu. Xale jigéen ñi bu ñu melee noonu nga bàyyi leen ak ñoom nañu mel.
Mais su ma bokkul ci loolu du ma am genn, soxna si, yow tamit nag.
Ah, soo bokkoon yow, lii mooy ñàkk gëm sa bopp. Lii nag mooy ñàkk gëm sa bopp dëgg. Xoolal, gis nga borom kër gi soudeur la. Gis nga gëm boppam ak am fulla ak am faydaam te gëm métier moo ko may tey lii mu am. Gis nga nit da nga am loo xamante nii da nga koy dawale sa bopp, da nga koy dawale sa bopp de. Ay agent immobilier laa te yow nekk te yow doo dara. Lu la ko jaral? Ndax Fatou Kiné mii, ndax Fatou Kiné mii nga xamante ne kër gi paxu pa kaña la, ku nekkay dugg.
Dama koo bëgg rek.
Ah, da nga koo bëgg. Toppal foofu di bëggante ba àgg te kaso ba nga xam.
Soxna si, fi ma jógee dafa sori quoi, doo ci jàpp rek nga may ma 200 yu ma jëlee kalando.
200? Waaw, boo duggee ci bitig bi nga ko umpaañ ne la nga jox ma 100 nga paas ko. Waaw kay, jërëjëf.
Appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar.
Xam nga démb yow fan laa demoon?
Ah, yaay noonu rek dañ doxal.
Ci Ardo laa demoon.
Ardo ma?
Men.
Ah, danga koo fekk fa mu ne ca Europe.
Europe Ardo ñëw.
Kañ la ñëw?
Ñëw na de, moom ma woo daal ne ma yegg si naa démb, ma dem fa.
Nam naa ko de.
Nam nga ko?
Torop. E sama xarit bi naa ko seeti.
Ay, est-ce que namam rawu la?
Ardo nam naa ko. Xam naa ma nga jonga ma.
Gën a jonga ma, gën a tubaabe. Kii. Macha Allah. Xam ne naa fa nga nekkoon de moom neex na ci yow.
Ardo rek ci xale.
Waaye daa ñëwee doole de.
Man ma xam Ardo.
Far bi mu am day ëpp na.
Yàgg na am ay far yu baax.
Kii wa ci raw. Yow daal moom ma woo ne ma ñëw naa ñëw fi. Loo jàppoon ba ko. Ma dem fa toog, mu ne ma yii nday de temps yi maa am ku baax koo xam ne. Expliqué ma, man ko xam nga da nga yow moom si déception nga dëkk. Fexeel ba bum la dalaat. Mun ma lii du ma si dalaat ndax ki may àndal nii moom it dafa amoon, daa am déception comme man.
Su dee Ardo jot na ci waa ji de, kooku noonu tegoon waa ji déception moom ñàkk na.
Ña Ardo xale bi rek. Kon gëm nga li yow. Ardo dey ni mu engagé, xam nga moom daa gaaw a bëgg ndeysaan.
Waaw.
Jël na xol ba ba jox ko waaja.
Noonu la.
Bëgg ko. Yow daal ni muy expliqué rek waa ji ne daa jag sama kanam, daa ji sama kanam ak chemise bu ndaw.
Déedéet kay.
Mu ni tël ne Ne jàkk waaj ko am xaalis la te mën a teral jigéen ndeysaan.
am xaalis la.
Waaye yow ba ma nee jàkk ci waaj, laaj ma kan la.
Kan la?
Laay Saw.
Lay Sow, Lay Sow. Lay Sow, kuy Lay Sow?
Waaw, yow Laay Sow xanaa dalaa réer si saa si. Laay Sow men sa bos.
Lay Sow ma?
Men.
Xanaa dangaa dof.
Nu ma defee?
Yow Ardo kañ la ñëw?
Ardo déggoo li ma la wax xanaa? Démb la ma woo ne ma ñëw na.
Waaw, yow Ardo nu mu mën a ñëwee démb génn ak Laay Sow démb?
Ku la ne démb lañ génn?
Xanaa kon ci ligne bi lañu xamante. Yow mii kon keneen beneen laay la lay wax. Ay du Laay Sow.
Lii de sama bët ma ko may.
Yow kon xamoo li ngay wax de.
Baal sa xel mi ngay fawe. Laay Sow de nga génn ak Ardo lu rëy. Naa la ñamal lii. Ardo de nee na ma dama koo bëgg. Te kafu ci réew ci yoo xam nga ne Ardo moom ku mën a ci yéex jeex na.
Fekk yow comprendre de. Laay du fii la teganteeg dil damel. Nee na yee yaay pour di ma tester. Wóor na ma noonu la teganteeg dil kee. Ñu woo la nga ñëw fekke situation bi. Yow kon xamoo la.
Kon yow dof nga. Déggoo ma de, Ardo ni ma toogee ak moom di waxtaan ak moom mu may tegal mbiru waa ji. Laa jékki-jékki ko ni koŋ-koŋ rël ma siggi yem ci muy Laay Sow, xam nga ne loolu dil amu fa. Kooku tegante wuñ dil de, ñoom ñaar dañuy génn lu rëy. Waa ji ñëw seet si ko, ma yem ci. Loolu du dil de, sama xarit bul caaxaan.
Waaw, Lam Tooro Buru Gédé. Neen def waay? Ah, borom Tiwaan, borom Faraas. Neen def? Ah, namm naa la de. Ndeysaan. Ah kay dama la namoon rek, ma ne xaaral ma woo la. Ndeysaan. Kenn dama ko mën a tee de. Lam Tooro sama waay la, nit ku baax la. Fii ku baax dañ lay wooy, ku bon ñu bàyyi la fi.
Ah. Wallaay.
Yaa nijaay.
Ah, yow moom.
Léegi ci bunt bi nga nekk.
Ah, kii moom yow sant wa?
Sow.
Sow Pulo. Naka jekk ma xam ni sa rakk la. Kii moom.
Loo ci bëgg?
Ah. Abo.
Waxal.
Dama ko jox.
Ma?
Jox ma ko.
Yow bu ma la ko joxee loo koy doyee, loo ciy def?
Ah, loolu war nga ma koo laaj.
Ah, bëgg xam rek.
Soo ma ko joxee lu ma koy def?
Waaw.
Dama koy exposé di ko xool doog. Salopard. Dama ko jox.
Kese.
Ah, boo demee ba taxaw di ma laaj loo koy def, man de dama koy exposé.
Ah non.
Ah.
Oui ma. Di nga ko yemaleeg sa suufu doq, dégg nga? Moom laay takk samedi.
Oui. Ah, nooy def ak.
Kan? Bato dem, bato costé.
Ah, bii mooy la déggee. Noo mën a takkee sa rakk, newoo sa rakk la. Yow looy fen? Man nit ku ñàkkee jom ni yow gisuma ko. Kon xam nga ni sa jaar-jaar fii, kii dafa ñëw uniquement pour manifester wu. Ki ne wa xam nga kii day défilé. Xaar.
Non, nga yaakaar laay est-ce que amul woon lu mu fay lijjanti wala dara? Parce que laay xam naa du génn ak Ardo.
Lu tax du génn ak moom te muy ko?
Parce que laay man la bëgg.
Ah, yow la bëgg te nga bàyyi ko. Day toog di la xaar.
Mais laay man su ma ko waxoon toogal fii sa xaar ba naaj bi tàng jël mu toog fa xaar ba lakk boppam.
Yow mënoo maa bàyyi góor. Góor nga may wax de.
Waaw.
Yow gis nga li ma fi buu def.
Mais man laay maa ko coaché.
Ah, yaa coaché.
Man maa ko téye nii.
Waa tey nag Ardo téye na coach bi nii. Nii mi ngi naan ko virij varaj fu ne.
Maa ko gëmul.
Gëmoo ma. Waaw, baax na leen toog bu xaar teg. Kooku de lu rëy ko. Lu rëy.
Baax na, wóor na ma ne laa la yónni pour ngay wax sa
yónni lu tax mu may yónni? Xam nga maag laay meluñu neen.
Yéen ci laay ngeen di wax. Waaw. Laay mel.
Laay sama laay da lay wax noonu di wax ay wax.
Ah, kon yaa ngi koy masaw.
Mu ngi lay mel ni ku nekk ci dëj.
Ah, lii kat daanaka dëj la moom.
Ci lan?
Laay ngi bëggantee keneen.
Yow daa dégg ndey di wax rek xamoo sax lu ñuy wax. Nga di paret ubbi sa gémmiñ gi di wax.
Ah, yaa ngi mer de, sa nijaay ngay wax.
Ah déedéet, yow rek de nag.
Loolu boo ma ko waxatee ma ñuus la de. Nga ne pare di ubbi sa gémmiñ gi wax ma, boo ci dellootee ma ñaf la. Salopard. War nga maa wax loolu. Ah, mun leen bàyyi bu ngeen ñàkkee rek sippi ñu ko.
Lan laa Sama yëf la loolu, maa ko moom, maa ko lijjanti.
Ah kay, laay dem na barab fi. Sa yëf.
Munoo leen bàyyi loolu. Bala maa dee lu ñu wax nga ni sama yëf la. Yow buu anamu. Buu kan la woon, ne fi kan la woon?
Yow bu nga wax, man laay maa ko
Ah, kon yow civilisé ba pare kon
Ah, dama ko jox exemple li ma dala ko dal di.
Wax na dëgg.
Bu woon nii ëmbal ay da te ma koy ñaanal omi sedd guy. Dama nangul nag. Nangul de. Li ma dala la dal.
Laay du moroomu ki ngay wax nii.
Ah, du ñu waroon.
Déedéet.
Bu wax laay.
Laay ak Ardo demul, couple boobu àndul.
Ndeysaan.
Àndul.
Déedéet.
Yaa ngi nax sa bopp de.
Ndax day mel ni sollicité na ak prestation.
Waaw, wala kilo mburu 10 dërëm rek.
Loolu la, àndul kay, àndul kay. Li may wax mooy nga bësanteeg sa xol. Mu leen a bàyyi bu leen nit bëggee ngeen ne fi di bandi bandi lu ba mu ne pëccët dem ngeen ñëw bëgg a indi situation yu bees. La yow Fatou Kiné, tuddal Yàlla. Yàlla la ko joxoon moo ko jëlaat.
Laay dafa dee.
Deewul de.
Lan la?
Changement de vie la. Yàlla la mayoon ngeen di génn ak moom, léegi muy génn ak keneen.
Laay kan lay génn?
Te xale bi daa rafet, ki ma àndal daa rafet.
Macha Allah. Ardo. Yow xam nga Ardo nijaay.
Man kay
Non, ba muy dem booba fekk nga ñëwagoo fi.
Waaw, looloo tax kay, looloo tax kii kay maa ngi koy doog a gis boobu. Xale bi rafet na, taaru na.
Macha Allah.
La eh laay dal na ci moom. Bi yoon moom dal na ci.
Yow nijaay, yow foo gisee laay?
Laay maa ko gis mu romb ma. Bara dessous, bara dessous. Mu jàpp ci loxo bi ñu avancé dem mu ñëw mel ni ku may kokkali nag naan ma nijaay semaine bii sax dama koy takk.
Takk.
Takk la wax Billaay wallaay loolu la ma wax.
Loolu de Ardo waxuma ko.
Yow nijaay.
Waaw.
Yow waa man sax man laay na takk ko neex. Parce que man sama yoon nekkul ci moom.
Waaw, sa yoon newu ci kay.
Sama yoon nekku ci man lijjantiwu ma ko.
Waaw, jaru ko kay.
Kon firi non, bul jooy.
Bu ci Eh jooyul, day toxoñu, day toxoñu, jooyul yow tamit.
Jooy man jooy sama.
Ah.
Di taal.
Ba pare nga walaay bu la.
Waa li jot ko. Doom yaay.
Jooy dina jooy ci loolu.
Non, yaa ngi jooy, xam nga mbëggeel nag dafa doy waar. Mbëggeel rek dafa féroce, bandi criminel la.
Laay na takk ko neex, man dara dama saf. Man laay maa ko bàyyi, bàyyiwu ma de.
Mais loolu bu ci mel.
Bàyyiwu ma, man maa ko bàyyi.
Waaw, bul jooy. Yow nii la Yaa ngi jooy kay.
Man damaa jooy. Waaw, man de peut-être sama boppay metti wala dara. Wala ak wax ji ngeen wax ngeen ku nekk di ma weseen di ma postu nii ngeen teg ma ci digg bi, man daf may énervé bu ma ko bu te sa reetaan yi day dagg
Sama bukki ba màtt na la nag ndeysaan. Ci Yàlla.
Lii laa yow na dem ëmbal moo si ci ko.
Waaye naa ko ba benn affaire. Ardo de bis bu takk bi amee ci oto si ngay bokk nangul rek nag. Yàllaa ko
laa wax. I soo bañee problème romb ma.
Xaama ma.
Yaa ngi dégg?
Xaama ma la ndox mu sedd waa xaama
Yaa ngi dégg? Yéen lan la wala dañ leen a yónni ci man yaa ak sama nijaay. Waay. Tey déjà laay sax laay man moom moo jàkkaarloo man laay man xam nga xam naa ko ba ñu nekkee xale ba léegi ñu ngi ànd mu fàkki ne soo xeesalee dama lay bàyyi, soo xeesalee dama lay bàyyi. Kon xam nga ne kon kooku du dem ànd ak koo xam ne mel ni dama laa bu furi contreplaqué dina ànd ak Ardo mu xees pecc ba pare ne ma yow man ku dul yow bëgguma la suñu marié monogamie laay signé. Kon kooku lu muy wuti ci beneen jigéen ba di ko takk ma ci wax sa wax ju bëri ma.
Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Ñu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné.